Yiñ bokkal sëriñ bi, bu ma ko waxee jubluwaale naa ci ñëpp ñoo xam ne ñooy ay mbokk rek ci sëriñ bi, tàbbiwaale nañ ci biir, ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñu bokk diine islaam te ñëw fi, ñoom ñëpp ñi ngi leen di dalal, ñi teewee jataay bi ak ñi nga xam ne ñëwoon nañ fi ci bëccëg ak wala ñu ñëwoon fi démb waaye teewuñ jataay, ñi ngi leen dalal jàmm ci turu sëriñ Seex. Di leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm ci atmosphère bi nga xam ne ci lañ nekk, te boo ko xoolee xam ne ruug bokk mi ngi fiy dund, ruug cofeel mi ngi ciy dund, ruug ndànkal ak tolérance. Boo ko xoolee ci jataay bi da nga xam ne mi ngi fiy dund. Maa ngi leen fii jot li ci turu Sëñ Seex ak ci turu mboolem ñi mbokkal suñu cant gu wér guñ jëmee ci mboolem mbokk yi teew ci jataay bi, ak yëg guñ yëg coono bi ngeen daj ak ittewoo gi ngeen ittewoo bis bi ak bokk gi ngeen ci bokk ci ak ñoom. Di jiital ci nuyoo bi it Sëriñ Abdul Fatah Mbàkke mii nga xam ne mooy suñu mag te jiite jataay bi, di ko sant di ndax xam na cër bi mu am fii moo bokkam yi fi teew ba tax ñu wettali ñu ci bis bi. Loolu nag ñu ngi koy matalewaale ci mboolem mbokk yi fi teew yépp. Ñu ngi am yëg-yëg ndax lii dafa bokk ci li nga xam ne day dëgëral buumu jaxasoo ak buumu tàpponte ak buumu cofeel. Lu mel nii dañ ci weccee ak yëg ci jataay yu mel nii, moo tax am na njariñ. Moo tax lislaam ci boppam fonk waxtaan lool, jox ko importance bu bëgg ñuy waxtaan, bokk yu ne di waxtaan. Ci loolu sax lislaam dafa bëgg, ci cadre boobu boo ko seetee, lislaam dafa bëgg société bépp rab boo jàppoo nekk benn, noonu ko yonent bi bëgg, mel ne kal bunyaanil marsuus rek, ñëpp jàppoo ba nga xam ne ñun ñëpp dañu nekk kutla waahida, benn bolok boo xam ne ñooy xàccandoo di dóorandoo di avenir bi nga xam ne moo ne ci suñ kanam, ñu fexe ba ñun ñëpp ñu bokk ci benn intérêt. Islam dafa préparé loolu, bëgg ñuy bokk ci ay mbég, di bokk ci naqar, di bokk ci mbég, waxtu bu lor ñëwee ak bu tiis ñëwee lépp ñu bokk. Lislaam dañoo dénk ñu bennle suñ sàppe, maanaam nekk benn, mànkale sàppe si nekk benn. Dañoo digal it kenn ku ne ci suñ diggante par kenn, kenn ku ne fexe ba tumaaniinatu ak sakiinatu nga jikko ci sa morom, nga gardeel ko ak dal, ak dal xel, dara lu koy jax-jaxil rek lislaam nungut nga def ko sa mbokkum jullit. Loolu nag boo ci jàngatee da nga xam ne lislaam xetli solution, lislaam moom rek moo ñu ko indil. Li mën a xetli bindee fii, loolu lislaam rek moo ñu ko indil. Li ñu mën a xetli mooy ñu xetli mbindeef yépp mi ngi ne ci nit ñëpp delluwaat ci alxuraan, delluwaat ci sunna si yonent bi alayhi salaam, di ko appliquer na mu ware ci mbooleem suñu activités yi dund yépp. Te dañ ko yemale ci lenn ba nga xam ne danañ mën a xeemeem loo ñeneen diine lislaam bañ fekk siñ. Ndax nit lu mu amut mënu koo joxe, arab yi dañoo wax loolu. Bala ngaa am dara ba mën ko wàll nit, day fekk nga yor loola. Loola bu nekkut ci yow doo ko mën a wàll. Moo tax lislaam boo ko mën, boo ko pratiqué na mu war a, doo mën a xëcc. Moo tax Sëñ Abdul Xaadir daana wax ne Sëñ Mat Lamin Jóob wax na ne sëriñ bi nee na dee leen dëggal seen baaxu sëriñ ci seeni jëf te bañ ko dëggal ci seeni làmmiñ. Daal ne dëggal ko ci say jëf mooy nga yor melo woo xam ne ku la gis day wax kii kuy sëriñam ndax baax nga. Loolu nee na bu boobaa dëggal nga sa baaxu sëriñ ci jëf. Bu ko defee nag sëriñ bi moom lim man lépp jox na ko, liggéeyal na ko Yàlla ci dimbale diine lislaam ak dimbale dëgg. Ci sacrifice yi yooyu nga xam ne moom la sëñ bi daj ak jàngale yi nga xam ne moom la doon jàngale, fexe na ba jamono ji mu doon nekk jamono la woon ju tiis la woon, ju xat ci moom, waaye fexe na ba afwaajun min al ajyaalil quraan yi génn ci moom. Promotion yi, promotion yi, promotion yoo xam ne ku taxaw rek da nga xam ne lii alxuraan ku alxuraan ji dox la. Mbooloo la ci Sëñ Tuubaa liggéey, ci ñim yar ak ci ñim jur.
Loolu di lu rëy rëy rëy, moo tax Yàlla na ko Yàlla fayal. Temps wi ñu toll nag, boo dajalee ci waxi sëñ bi, da nga xam ne juróom-benn yii buñ ci saxee rek jàmm rek moom la ñu Yàlla defal, mooy ak cofeel, kenn ku ne bëgg sa moroom te yéene ko jàmm, ak di réfléchir bala ngaa def dara, xalaat ko bu baax a baax a baax a baax, ak yërëmante. Boo gisee yonent bi Yàllay tagg ñim àndal te Yàllaa gën a xam lépp, dane muhammadun rasulullahi wallazina mahu asiddaau alal kuffari waaye rohamaa baynahum, ndax rohamaa baynahum dañoo yërëmante seen diggante. Ab société balaa mën a dëgër am nit ñi dañuy yërëmante, kenn ku ne yërëm sa morom, ak di dimbalante nag xalal birri wa taqwa ci lu baax, te bañ a dindi dimbalante ci tooñ, ak jafandu nag ci buumu Yàlla gi, mooy bañ a teqali ko, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ak kenn bañ a noonu sa morom, kenn ku ne la nga yéene sa morom nga yéene ko sa bopp, ñépp it. Ndax bu fekkoon boo noonoo day wàññi ko dara sax, ci ku bëgg a noonu mu jaral la ko, waaye ginnaaw du ko wàññi dara, kon bañ ngaa def mu ëpp intérêt bu doon ci wetu boo gisutoon tiyaaba it. Ñun ñëpp war nañu fàttali ko lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ab jullit kenn du gëm mbate dafa bëgg mbokkam na ni mu bëggee boppam. Ab jullit mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci saw làmmiñ, mucc ci say loxo, sa lori loxo. Loolu mooy taxa nekk ab jullit dëgg dëgg dëgg. Bu ko defee nag, bala ñoo jeexal, ñu ngi gërëm gërëm lu wóor sell ci turu Sëñ Seex alxalifatul am li taifatil muridiyya ci ittewoo gim ittewoo bis bi ak jàpp gim ci jàpp ci wet yépp, gunge ñu ci bis bi, ànd kook ñun ne ci suñ kanam. La ko ci war lépp def na ko ba def ko lu kawee lañ ko doon yaakaare, foo xam ne bu fa yemoon ñu sant rek weesu na ko addaa fi addaa fi loola. Ñu ngi koy gërëm te di ko seeral mbokk yépp, te di ko ñaanal li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa Yàlla jàppale ko ci ba mu am ko na mu ko bëgg. Ñi ngi sant it mboolem délégation yi nga xam ne dañoo représenté kër yi diine te teew fi, wala ñu représenté ay parti politique te teew fi, bàyyiwuñ kenn, settewuñ kenn. Di jàgg ak tudd nag sëñ Maodo si doomi Alaaji Abdul Aziz Sy, moom mi nga xam ne teewal na fi boppam, teewalaale fi mboolem ay magam yi nga xam ne ñoo ko mag ca tarixatu tijaan yi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ay rakkam. Te santaale nag mboolem nag délégation yeneen yi nga xam ne jotu ñooy tudd seeni tur, waaye ñoom ñëpp nag ci cant gi lañ bokk. Fàttewuñ kenn, settewuñ kenn, xeebuñ kenn koo xam ne dikk nga fi it, yëg nañ ko. Te bu doon lu yomb ab liste laa koy def, waaye danañ ko jàng ci beneen liste boo xam ne ñëpp lañ ciy tudd. Parti politique it bàyyiwuñ kenn. Naka noonu nag ñu ngi sant délégation bu am solo bii nga xam ne moo jóge ci président de la république tam jiital ci Ousmane Masseck Ndiaye mi nga xam ne mooy président conseil économique et social. Ñu ngi koy nuyu ak mboolem ministère yi nga xam ne moom la àndal ak mbooleem ñeneen ñu bokk ci nguur gi te yori cër tam ànd ak ñoom, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp te di leen dalal jàmm. Li ci des ci kàddu gi ci lu ñu leen war a wax, suñu Cheikh dana leen ko jottali bu baax ak ci mboolem mbokk yi. Ñu ngi gërëm ñëpp te di leen xamal ne nag li may jeexale mooy Sëriñ Tuubaa dafa waxoon loo xam ne mën nañ cee jariñu te mën cee jàngat ci ay tombam. Benn bi mooy nee na ku Yàlla jox dara ci àdduna lu mu mën a doon, na sa itte gën a jëm ci li la koy xañ, ci na sa itte gën a jëm ci li la koy xañ, na fa itte ji ëppe ci li la koy may. Maanaam mbir moo yor mu ne li la koy xañ moom nga war a gën a ittewoo walis li la koy may. Boo muccee ci li la koy xañ rek, li la koy may dana yomb. Kuy wut dara ku ne loolu baax na ci yor, ku yor dara it loolu baax na ci yow. Yëmut ci ñëpp nag, ku yor kër ak ku yor lépp rek ci loolu la ko sëñ bi doon waxee. Waaye nag mën nañ koo jariñoo ci wetu àdduna gépp. La ca topp mooy dafa waxoon ne jikkoy yaaram, yaaram moom ñi ko mën a am bëriwut, waaye nag fokk ñu wax ko ngir ñu fàttali ko, ndax dañu woon yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluun. Lu mat a bàyyi xel la. Bis ba nga xam ne buñ ca àggee kenn ku ne saw làmmiñ dana la seede, sa tànk seede la, say loxo seede ci kanamu Yàlla ne maa doon def nangam te doo ci mën a nee na lu mat a bàyyi xel la. Daal ne waaye jikko yaaram de ku ko bëgg a yor da ngay fexe ba yii nga bañ cee yor dara.
Ak faa ak ko xaaf la bind ne fexe, da ngay fexe ba fexe nii doo ci laal dara. Faa gi mooy da ngay fexe ba doo fen, doo fen, doo fabloo moomut, doo fàtte Yàlla, doo fo. Maa duma fàtte bi ci doo fen, doo fàtte Yàlla, doo fabloo moomut, doo fo. Fàtte naa benn bi, juróom la de. Bu ko defee bi ci des nag mooy doo xeeb kenn, doo xeex kenn, doo xëccoo, doo xuloo, doo xaste. Nee na yooyu ku ko am da nga am jikko yaram. Kon nag Yàlla na ko Yàlla defal te njariñu ci bu baax. Bi ci des bu ma ko fàttali ko danaa ko wax, yaakaar naa léegi rek moom war ko fàttali wala ñu jógee ci jotaay bi. Muy fen, muy fen, fen. Déedéet, déedéet, du ma wax lu mu xuddi, damay bëgg da seet ak ligg rek. Moo danaa ko fàttali ko rek, ci benn daal ci des. Fen, fàtte Yàlla, fabloo moom, fo, fecci wëllëre. Waaw, fecci wëllëre. Kon nag jërë ngeen jëf. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yàlla nañu ko yàggatee.